Jërëjëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci topp bi, di bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi, ñu bëri ñi ngi koy xaar, analyse Ndiaga Star ci combat bu mag bi nga xamante ni moom mooy am dimanche le 29 octobre fële ci arène nationale. Mu nekk journée boo xamante ni journée amateur yi la. Kat moo ko tëgg? Ki nga xamante ni ndaanaan la, di xale, di bay waaram lu jëm ci wàllu làmb, muy Fouta Production. Ndiaga Star sa xarit mi ngi lay nuyu, di la siyaar, di la encourager bu baax a baax a baax a baax, ndax ku ne xam ne làmb metti na, bëri na ay coona. Yaa ngi tëggal xale yi, di tëggal espoir yi, te combat yi ngay tëgg yépp, journée ba dafay neex. Mu nekk loo xamante ni amateur yépp dañ ci gis seen bopp. Ñu ngi ñaanal lépp loo mën rek ren, bu déwénee suñu borom daal di koy ful, ndax jàmbaar nga te yaa ngi ci waar bi. Fouta Production di wax ni gars yi, combat bu mag, combat bu am enjeu, combat boo xamante ni nii combat espoir la, muy ki nga xamante ni moom mooy Gackou 2. Gackou 2 nekk école de lutte Balla Gaye. Gackou 2 nekk bokk ci génération mbër yi gën a ës lu jëm ci wàllu làmb. Mu nekk mbër moo xamante ni nii guddul, rëyul, waaye saa boo ko amee adversaire am du dootu nelaw, ay mbokkam kazaalika naka noonu, ndax dafay xeex, dafay bëre. Waaye muy bëre xale boo xamante ne ni doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la mës a ñam, muy Pokola Balde. Pokola Balde nekk ci keppaaru Ama Baldé. Pokola Balde nekk koo xamante ni dafa juddu fekk ngemb li ci biir kër gi. Mu nekk xale tamit di espoir, di bay waaram ci làmb. Fan yi ñu gis mu def ay exploit yu doy waar, toog ci ay dynamique de victoire. Tey muy daje ki nga xamante ni moom mooy Gackou 2, ndax Gackou 2 mun nañ ni moo jiitu ci làmb ki nga xamante ni moom mooy Pokola. Waaye mbokk yi, muy combat boo xamante ni ñu ngi ciy woo amateur yépp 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 yépp, ndax dina neex, dina yëngu. Mu waram dimanche le 29 octobre, rendez-vous fële ci arène nationale. Waaye mbokk yi, muy combat boo xamante ni nii ñu bëri ñu ngi ciy xaar analyse yu Ndiaga Star. Moo tax tey faa ñu waxtaanee ko benn par benn, détaillé ko pièce par pièce, pour bëgg gars yi déglu làmb ci bu baax a baax. Pokola, yaa ngi bëreeg mbër moo xamante ni nii mbër mu naqaree calculer la, mbër moo xamante ni du yenn bis, mbër moo xam ne bis mënu ko dépasser, ndax tàkkusaan bu nekk bëre na ko. Ndax Pokola, bul fàtte ni Gackou 2 bëri naa ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yoof. Gackou 2 bokk ci xale yi nga xamante ni ay ndaanaan lañ, bëreeg Boy Dakar, bëreeg ñoo xamante ni nii tey kenn ku ci nekk rek combat boobu combat njarndem la, bëreeg Bébé Diène, ndax Bébé Diène la mujjee bëreel. Gis nga la nga xamante ni moom moo ci jot a xew. Donte yow ndaanaan nga, yow Pokola Balde, ndax bi nga ñëwee ci làmb wane nga sa bopp. Keroog bi ngay bëre arène nationale, sa digganteeg serpent bu Grand Yoff, grand combat ba, coow la fa jotoon xew, nga bëre bëre bu rëy, daan daan bu rëy. Sa digganteeg Papa Kane tamit, stade Iba Mar, ngeen bëre bëre bu rëy, gis nga la fa jot a xew. Nga jël ki nga xamante ni mooy bu laal, coow li bari woon, nga daan ko jël bu rëy. Tey nga war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Gackou 2. Waaye Pokola, tey su ma leen di woon sa digganteeg Gackou 2, ndax combat la boo xamante yéen ñaar da ngeen a bokk tànk bi ngeen di teg, muy pied droite. Ku ci nekk sa pied droite moom ngay di jiital, moo xam muy Gackou 2, moo xam muy Pokola. Ndax Pokola, gis nañ la da ngay xeex benn loxo, da ngay xeexee ñaari loxo, da ngay xeex une deux, mais sàkk sa bëre lu ci ëpp boo xeexee da ngay daw bëre si. Gis nañ sax adversaire yoo xam ne da nga leen a dóor ñu daal di daanu. Mais combat bi tey xeex dina ci am, bëre dina ci am, mais calcul faaw mu am ci, parce que ki ngay bëreel dafa wuteeg adversaire yi nga xamante ni moom la daan bëreel. Ndax ki ngay bëreel ci biir làmb du wane signe de fatigue, ki ngay bëreel ci biir làmb du wane ragal, ki ngay bëreel jàmbaar la, muy Gackou 2. Mu nekk mbër moo xamante ni pour nga daan ko faaw nga respecté ko. Tey Pokola, su ma leen di woon sa digganteeg Gackou 2, dama naan la bu arbitre bi sifflé, toogal ci sa tànk di xeexee loxo droite, jël sa garde gauche bi aj ko, parce que Gackou 2 saa boo ko cokkaasee dafay fayu. Mais buñ xoolee ci wàllu poids, mun nga ko gën a diis le jour yi, ndax Gackou en général même masse bi muy faral di indi lay indi, dafay indi état nag, mais du am volume par rapport ak yi adversaires yi nga xamante ni moom nga doon bëreel. Parce que boo xoolee ku mel ni bul laal moo gën a diis Gackou 2, mais Gackou dafa am fraîcheur, dafa am rapidité, dafay am coffre ci làmb. Li mu daan préparé, bu fekkee préparé na combat boobu, combat bii noonu, sa combat ak moom du yomb. Kon il faut nga xeexloo ki nga xamante ni moom mooy Gackou 2. Pokola, tey su ma leen woon loolu laa lay diglee.
Bu arbitre bi sifflé, cadrel Gàkku 2, ëmb ko, toog ci sa tànk di léewtoo, di xeexee loxo droite bi, di xeexee loxo droite, parce que Gàkku 2 saa boo xeexee une deux mun na ñëw daw jël la, parce que loolu bëreem la, daf lay daw jël. Te bu la jëlee, bu fekkee da ngay xeexee une loxo gauche droite, bu boobaa mun na am occasion ci yow boo xamante ni fam lay yegg du la neex. Mais bu fekkee toog nga say tànk di xeexee benn loxo, saa buy ñëw nga gis ko, ndax bu ñu xoolee si taxawaay bi mun nga ko sut tuuti, mais du bari. Mais bu fekkee da nga am assise bu baax di xeexee benn loxo, di dóor, def déplacement, Gàkku 2 mun na bañ a mun nay riposter di fayu, mais du la tuuse. Te bu boobaa yow soo dóoree dafay dal, parce que pied droite nga teg, moom mu teg pied droite. Te boo xoolee yow yaa koy gën a diis tuuti, yaa koy sut laf tuuti, donte bu fekkee bariwul. Mais bu fekkee xam nga ni ngay bëreek moom rek, war nga mën a am chance bu bëree bëree bëri bëri ci moom. Te li ma lay digal ci combat bi mooy bul topp xeex bi à 100%, gëm loo ko xeex bi ba mu bàyyi ci xel, nga daw jàpp ko, parce que yow bëreekat nga Pokola, ndax mën nga xaajale, mën nga takk, mën nga mboot, loolu yépp sa bëre la. Bu fekkee da ngaa toog ci sa tànk di xeexee benn loxo, da ngay dóor di demee latéral mépp, bul ñëw di songu te fekk sa adversaire mi nga am assise, mébal génn, ndax saa boo mébee di rocceeku Gàkku 2 da ngay def mu def mouvement boobu muy def, bu boobaa dafay déséquilibré. Soo xoolee fi nga koy dóor, war nga ko mën a dóor mu jël ko si crochet manteau, war nga ko mën a dóor balaa muy bàyyi xel ni dóor nga ko, nga daw song ko. Ndax Pokola yow sa songu, gis naa ne song bu baax ngay songu, en général sa songu dafay jeexal làmb. Soo ko dóoree te faywul, boo dawee song ko mën nga kaa daan. Man Ndiaga Star maa la wax lii, boo ko dóoree balaa muy fayu nga daw song ko, boo ko songee mën nga ko cee daan, ndax bu boobaa Gàkku 2 dafay ñëwee mer, jàpp ne war nga tuusi nga ko, war naa mën a fayu. Mais bu dëggal sa bopp ci xeex bi, jàpp ne xeex nga war a jeexalee làmb ji, parce que ñi nga doon dóor mu daanu wala ñi nga doon dóor ñuy bàyyi dafa am différence trop ak Gàkku 2 mi nga xamante ni moom nga war a bëreel, ndax am nga occasion bu baree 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 bare ci combat bi loo xamante ni boo ko liiree ci sa adversaire nga exploité ko rek, war nga mën a am ndam lu seddu guy ci moom. Waaye ki ngay bëreel dafay ndaanaan. Man li ma lay digal mooy del déplacé wu, dóor, dóoral loxo droite, dencal ma gauche bi. Bu fekkee dafa riir ñëw wëta si la di riposter, nga taxaw dóor une deux rang-rang. Soo dóoree une deux, boobaa da ngay gis Gàkku dafay freiné, balaa muy xalaat nga daw tibb ko. Soo ko xaajalee mën nga ko faa daan, boo ko tegalee 16 mën nga ko faa daan, boo dawee jël ko mu daw tafu sa wet tamit, boo ko mbootee war nga ko faa mën a daan, parce que bu ñu xoolee yow yaa ko sut ay laf. Waaw, loolu daal laa la ciy digal. Mu nekk combat boo xam ne combat bu neex la, waaye ni ma la koy digalee noonu laay digalee ki nga xamante ni moom mooy Gàkku 2, ndax Gàkku ndaanaanu bërikat la. Nga yaroo ci keppaaru Balla Gaye numéro 1, ñëwaat ci keppaaru Balla Gaye numéro 2, te ku ne xam ne ni Balla Gaye ndaanaan la. Soo bàyyee xel ci moom rek li muy bëree, soo ko bëree da ngay dégg daal yi. Wax naa ko sànq, guddoo rëyoo, waaye bokk nga ci sa génération mbër yi gën a ës. Li ma la ciy digal mooy da ngay bëre xale boo xamante ni songam dafay jeexal làmb. Waaw, yow Gàkku 2 mbër nga moo xam ne mën ngaa bëre ba bis bi dellusi te doo sonn, mais bul ñëw ni tey dama war a ñëw guerre ki nga xamante ni mooy Pokola, parce que gis nañ sa communication Gàkku 2, bu fekkee da nga ko bërewaale rek mën nga am lu la metti. Combat bi da nga ci war a sérieux. Combat bi sa adversaire lu mu la def pour jéem la perturber sax, waroo koo mën a bàyyi xel. Yow li nga war a seq ak moom mooy bu arbitre sifflé nga dëggal sa bopp, indi jaaga bu saf sàpp sa digganteeg moom, jàpp bëre. Mais li ma la ciy digal moom, comme pied droite lay teg, yow ngay teg pied droite, te boo xoolee yéen ñaar seen xeex da ngeen a nduroo xeex. Yow tamit loxo droite ngay xeexee, denc loxo gauche bi, mais moom day xeexee loxo droite, denc gauche bi, mais saa yu jàkkee ci xeex bi dafay def une deux. Kon li ma lay digal ci combat bi mooy bu arbitre nee par, taxawal xool sa adversaire, taxawal xool ko. Bu fekkee dafa ñëw indi bagarre, defal benn pas retrait nga liir ko, ndax moom saa buy xeex des fois garde bi du baax. Pokola day xeex, day ñeme, mais garde bi bu baax. Bu fekkee dafa ñëw defee une deux, defal retrait, nga ba ko vide bi nga remise ko. Soo ko remisee ba nga xam ne dal na, dawal nga daw bëreeg moom, parce que yéen ñaar ay jàmbaar ngeen, da ngeen xeex, mais combat bi ci bëre la war a jeexee, ci bëre la war a jeexee. Bul bàyyi mukk Pokola di la songu wala mu jàpp la di la dajale. Loolu jéem ko moytu ci moom. Bu fekkee songu ba ak dajale bi nga xamante ni Pokola moom lay indi, mayoo ko ko, moytu nga ko rek, mën nga am avantage ci moom, ndax yow yor nga bëre boo xamante ne nii bëre bu os la. Mais bul fàtte ni sa digganteeg Caatu Yoof am na loo xamante ni moom moo la ci daloon. Da nga ñëw dëggal sa bopp ci xeex bi te moom moo la sut ranoose. Bi mu la fekk see si xeex bi, gis ngeen ko ba ngeen dajee, daf la lalli placage rek nga daw nga daa daanu, parce que ñoom dañ laa sut laf. Il faut ngay sóoraale booy bëreeg mbër moo xam da nga koo sut laf, dafa am système boo xamante ni moom ngay bëreeg moom.
Tey su doon dama laa indi tey, dama naan la taxawal ci surface su Pokola nga bëre fa ak moom, ndax bëre bu sew ci rox ci rox Pokola daf ko mën, donte yow tëlewoo ko. Ci surface am ngay bëre ak moom, tànk bi mu teg pied droite la ngay teg pied droite, taxawal foofu nga teg ko. Pokola da lay songu si. Gàkku, Pokola daf lay song si, boo ko dóoree inte daf lay song si. Bu fekkee daf lay song, da nga ko gis, war nga ko mën a fàq mu ñëw, war nga ko mën a nooj, war nga ko mën a mbaar, war nga ko mën a dóor uppercut, làmbam yàqu. Loolu mooy sa làmb. Boo bëree loolu rek mën nga cee am ndam, parce que xale bi ngay bëree ndaanaan la te dafa nekk ci yoon. Te bu ñu xoolee yow yaa ko jiitu ci làmb, te làmb ji tey bu ma ci doon analyser tey 50-50 la pour yéen ñaar. Ndax boo xoolee Gàkku 2 des fois dafay dominer mbër ci coffre ak ci xeex, mais du ko exploiter ci bëre bi. Ndax dal na la sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Bébé Diène. Bébé Diène gëjoon bëre, nga xeex ak moom, dominer ko ci coffre, yow yaa ko dominer, mais gis nga ko moom la ñu jox victoire par décision arbitre. Te loolu da nga ko war a bañ sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Pokola, ndax Pokola bërikat la. Lii laa lay moytuloo ci moom: moytul mu jël sa tànk dëj la, moytul mu jàpp la xaajale la. Te yow Gàkku 2, sooy song Pokola na ñor, ndax boo ko songee te ñorul, Pokola mën na laa mboot. Li ma lay wax mooy boo jëlee tànk bi fitil, jëlal, boo jëlee tànk bi fitil, bul taxaw benn place, fitil, mais ci axe surface su Pokola ci nga war a mën a bëre, taxaw pour xeex ak moom, parce que Pokola ñemel dafa ñeme. Ba nga koy cokkaas ci xeex bi rek mu daw appel la, nga daw wàcc ko fa, daw bëri ak moom, parce que yow say avant bras baax na te sa jàpp baax na, te boo bëree ci kaw bëree Pokola rek war nga cee mën a am ndam. Mbokk yi, nii la demee woon ak Ndiaga Star ci combat bi nga xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, mu nekk dimanche le 29 octobre fële ci arène nationale. Fouta Production, sunu mag, sunu xarit, sunu frère, ñu ngi lay ñaanal combat bi nga am ci réussite totale, ndax gisoon nañ combat yi nga tëgg yëpp muy combat yi neex, combat amateur la. Na sponsor yi tamit ñëwaa jàppale la, ndax jàmbaar nga te yaa ngi ci waar bi. Mooy li ma la wax saa su ne rek, yow maa la bëggal sama bopp, parce que man damaa bëgg jàmbaar, bëgg liggéeykat. Kon gars yi, mi ngi noonu, Pokola Balde nekk ci fa écurie Falaye Balde ak ki nga xamante ni moom mooy Gàkku 2, écurie wala école de lutte Balla Gaye numéro 2. Kon di leen jox rendez-vous yéen amateurs yëpp, ngeen teel a sañse, xeeñ lu neex, teel a ñëw stade, ngeen ñëw, amul violence, amul dara. Géejawaay ak Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Ama Baldé. Te yaakaar naa ni ñoom ñaar soow ak suukar la, yëngal tuur mbaa yëngal naar rek yéen a far, ndax Pokola moo mën a may xaalis ki nga xamante ni mooy Gàkku 2, Gàkku 2 moom moo mën a may xaalis ki nga xamante ni moom mooy Pokola. Nii lañ ko analyser gars yi, di wax ngeen partager ko, bës tous cloche notification bi, abonné, ñu bëggee leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Jërë ngeen jëf.